Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix.
Waaw, xanaa di ko santaat rek. Barke Serigne Saliou Mbacke, ñu ngi koy santaat bu wér, ndax ni nga ko waxee rek, ñun de lu nekk ci ñun rek moo ko ci def. Ñu jàngee tey xasida moom la, ñu xamee dara ci yoonu Serigne Touba wi moom la, màggal gii bu ñu ko xamee nii ñu ko xamee ba di ko jëfee nii ñu koy jëfee moom la. Ba tax na ñu ngi koy santaat, di ko ñaanal, di ko ñaanalaat, di ko ñaanalaat, barke Serigne Saliou Mbacke, ndax ñun de wóor nañu ne moom mooy Serigne Saliou Mbacke, benn lañu, du ñu ñaar. Ba tax na ñu ngi koy ñaanal barke Serigne Saliou Mbacke, te it di ko topp yoon wi mënu teg, duñu ko wàcc benn yoon. Loolu lañ koy xamal, teg nañu ci sant Serigne Touba te duñu ko wàcc benn yoon, te it amuñu feneen soxla fu dul li mu ñu fi bàyyil, doy nañu sëkk. Barke Serigne Saliou Mbacke, màggal ak Serigne Touba gi nañ ko jëf, gàmm gi nañ ko jëf. Serigne Saliou Mbacke ko waxoon ne ko waxal sa taalibe ñu fonk màggal gi. Béykat mu ne ko Mbacke, mu ne ko waxal sa taalibe ñu fonk gàmm gi. Béykat mu ne ko Mbacke, mu ne ko waxal sa taalibe ñu fonk 17 avril bi, ñu fonk xasaay ci Serigne Touba yi. Kon te loolu lépp buñ ko fonkee, tase ba ñu tase woon le 17 avril 1946 moo tax ñu boole waal ci 17 avril fonk lool. Kon ñeenti ndigal yi ñu mun fi bàyyi muy sant Serigne Saliou Mbacke, du ñu ko yemale dara, te ci la ñuy sax ba faw ba kere ñu koy fekk. Barke Serigne Saliou Mbacke, bu ñu ko naree mooy yàlla nañ ko fekk léegi. Loolu moom te ñu ngi koy sant, ndax comme ni ñu ko waxee, kentaakoon mooy koo xam ne lépp dogal dogal yi wàcc neex na ko. Waaw, wéet na nu, wéetal na nu lool, ndax jëmmam jo dama ko miin, moo miinaloon boppam. Waaye nag ñu ngi koy sant bu baax a baax, tey xam ne daal yoon wu ñu teg jaanam wàcc na, wax dëgg yàlla, ndax teg nañ ci yoonu leer nañ, di liggéeyal yoonu liggéeyal Serigne Touba te duñu ko wàcc, te di ko ñaanal mu yàgg lool ci wér jaamam. Jërëjëf Ousseynou.
Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di jàmm ji info.net.